Salaam waa Forza Barça TV Sénégal, ñoo ngi ziar ñëpp, di béggee ñëpp, di ñëw ak yéen ci information bés bi di samedi 30 juillet 2022. May laata loolu, ñoo ngi ñaan képp koo xam ne gan nga ci page bi te abonné ko, nga abonné te laal cloche de notification bi. Su ko defee suñu yeneen vidéo yi ñu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a jot. Ay wa gaay, woy leen di like, woy leen di abonné, ngeen gën a partagé, ndax yéen yéen a ñu may fit, yéen yéen a ñuy dooleel. Sama gaay yi, ñu door information yi nag, doore ko ak final bi nga xamante ne mooy dox ci diggante Liverpool ak Manchester City, di am tey ci 16 heures jotee, muy di amee fële ci Wembley. Li ci gën a fës bokk na ci blessure Alisson Becker bi ak ki nga xamante ne mooy Diogo Jota, ñoom ñooñu di fare côté Liverpool, ak ki nga xamante ne nag mooy Aymeric Laporte, di défenseur central bu Manchester City bi. Sunu sukkandikoo ci journal bi di Le Quotidien, Laporte dañ kaa opéré ci zone bi ginnaaw bu amee ab blessure. Information boobu nag, ki gën a jàllale mooy journal bi di Le Quotidien. Laporte dañ ko war a opéré ci zone bi ginnaaw bu mu blessé. Ki xam ne loolu di Pep Guardiola, di entraîneur ki nga xam ne mooy Manchester City, ci conférence de presse boobu moo doon amal tey ci ngoon gi. Kii di Laporte ak Alisson Becker ak Diogo Jota, ñoom duñ bokk ci jongante googu noonu di dox ci diggante Liverpool ak Manchester City, di amee fële ci Wembley. Suñu jógee foofu, ñu wax ci match amical bi dox ci diggante Atlético de Madrid ak équipe bi di Manchester United. Ñu leen di xamal ne ki nga xamante ne di Cristiano Ronaldo, jamono yëpp ñoo ngi mu ci tànk jóge fi nga xamante ne mooy Manchester United, ba sax tuddoon nañ fi nga xamante ne mooy Atlético de Madrid. Waaye tey ji gis nañ Cristiano Ronaldo génn di xamal ne waa Manchester United na leen day resté ci équipe boobu noonu di Manchester United. Cristiano nag du mën a football ci match amical bi dox ci seen diggante ñoom Atlético de Madrid, waaye xamal na supporter yi na leen moom dina mën a football match bi di ñëw dimanche contre Rayo Vallecano. Moo ngi ko posté ci Instagram, moom bind di wax ne le roi va jouer dimanche, maanaam buur bi dana football match dimanche. Te match boobu ñoo ngi koy amal ñoom ak ki nga xamante ne mooy Rayo Vallecano di dimanche bu 15 heures jotee. Ñu des foofu ca Angleterre, jàll fi nga xamante ne mooy Chelsea. Ginnaaw bu leen Jules Koundé rawee, ki nga xamante ne mooy FC Barcelone jëndoon ko, Chelsea nag ba tey bàyyiwuñ seen loxo nag, ñoo ngi lijjanti beneen défenseur bu ñu mën a boole ak ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly. Seen xel nag demul fenn fudul fële na la ca Leicester United, ñu fekk fa ki nga xamante ne mooy Fofana. Waaye nag li coow li mooy waa Leicester City lañ leen a xamal ne duñ mën a jaay seen joueur bi ni di Fofana fekk Chelsea nangu ta teg xaalis bi nga xamante ne ñoom Leicester ñoo ngi koy demandé. Buñ jógee Chelsea, ñu jàll fee nga xamante ne mooy West Ham. Ñoom nag milieu terrain bi espagnol bi di Fabian Ruiz te fële ca Napoli, te gone Napoli googu noonu def milieu terrain mun loolu la muy def. Waa West Ham nag ñu ngi ci négocier pour jënd ko. Buñ jógee foofu ca West Ham, dañuy jàll fee nga xamante ne mooy Espagne, wàcc ca Barcelone. Tey waa Barcelone ñoo ngi wax ci Mojica, latéral gauche nekk fële ca Elche, pour mu mun a remplacer ki nga xamante ne mooy Jordi Alba. Barcelone nag ñoo ngi négocier bu baax a baax pour mun a jënd latéral gauche boobu noonu di Mojica. Mojica moo nekk, moo ngi football Elche gars yi, latéral bu baax, latéral gauche mun la muy def. Ñoo ngi ko indi nag, ñoo ngi ko lijjanti pour mu mun a remplacer ki nga xamante ne mooy Jordi Alba. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Soccer, ñoom nee nañ waa Barcelone sori nañ lool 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 ci négociation yooyu. Xavi moo ngi def le tout, staff bi ak waa club bi lijjanti ko latéral gauche boobu noonu, boo ko defee ñu mën a alimenter Jordi Alba ak moom kooku di Mojica, latéral gauche.